Émission bi yee waa Sénégal.
Mbokk yi, gannaaw ba 8 heures jotee ba tegal, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñi ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Diwaanu Thiès, capitale Sénégal, diirëb 4 ci fan yi fa njiitu réew mi président Macky Sall yi def démb foo sànni mbàttu mu tak ci wàllu lii di mobilisation tertu bi bokk na ci programme moom njiitu réew mi président Sall. Tey bu 10 heures conseil présidentiel bu mu fay jiite ngir yokkute diwaanu Thiès, 4 waxtu ci ngoon conseil des ministres. Wàllu xibaar bokk na ci it guddi gu njëkk gu def ci kaso bi ndaw yu Pastef yu nu teewoon loxo ca cité Kër Góor gi ci jamonoy keroog atteb Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Def nañ leen mandat dépôt, war leen a atte ëllëg ci àjjuma ji. Wàllu xibaar bokk na ci it ab explosion di kalaateb citerne essence ca Saint-Louis, ñaari bakkan rot ca, tiitaange la fa dugal. Ndakaaru fii naka noonu ci bërëb yenn yi nga xamante ni ñenn ñi dañuy daal di sanc ay atelier ci weti station d'essence yeeg wala ñenn ñi faf daal di sance ci kaw raakoolub saar bi ci Ndakaaru. Ci technique bi Abdou Thiam.
Assane Gueye.
Xibaar yi bokk na ca Médina gi RFM sancu opération désencombrement di ak péexal goo xamante ni mairie bi jógte na ko fi, lépp loo xamante ni mooy xotti wataak yu ni mel ñu jële ko ci mbeddi Médina. Reportage Mamadou Oumar Ba.
Ci guddi gu sedd la opération yi tàmbali, ñu commencé woon ko depuis altine, fexe ba mbedd yu Médina féex. Abdourahmane Pam mooy directeur de la lutte contre les encombrements.
Ñoo ngi fi depuis altine, donc altine, talaata ak alarba ci guddi yi pour jàppale mairie Médina, donc dimbali leen ci seen programme désencombrement. Affaire bi nag programme national mu ngi tudd programme national de lutte contre les encombrements. Dafa doon programme boo xam ne ci Dakar gi yëpp la ba niveau national. Donc ñun suñu liggéey mooy maanaam libérer mbedd yi, encombrement boo xam ne day gêner.
Élément yu ñëw taxaw yore seeni torche jamono ji nga xam ni woto baa ngi yëkkati yeneen yu gaare ci trottoir bi di ko teg ci kaw camion bi.
Mairie bi jaar na ci ak dafay communiqué mu war a wane ne opération day am, mais ma xamal leen aussi man sama prérogative, donc en tant que chargé de la lutte contre les encombrements, am naa sañ-sañ fekk dara muy gêné ci mbedd bi, muy encombré, ma jëlee ko foo sans sommet nit ki quoi.
Kii moom sous-vêtement képp la sol, ne moom bruit machine yi ñoo ko yee, ñëw ngir sauver wotoom.
Bu yàgg bu yàgg.
Opération yi nag dinañ ko wéel ci commune yu Yoff, Cambérène ak Ngor, waajal 143e édition bu appel Seydina Limamou Laye Al Mahdi, ñu jàpp ko 21 ak 22 ci weer wi ñu nekk.
Mamadou, jërëjëf. Opération bu ni mel it la ñu jógtee ci Kër Massar démb, ñi nga xamante ni ñooy marchand ambulant ya faak ña sance ca fa wetoog marché ba, trottoir yi naka noonu ñëpp lañ fa yëkkatee. Agent mairie Kër Massar a ko def ci njàppalem élément gendarmerie. Ci xibaaru suñu naatango bu fa Aminata Ba, am na ca ñenn ñu doon wane ak dëgër bopp, dañ leen caa teg loxo. Ñu déglu Aminata.
Ay dàll, ay yére, ay sac à main ba ci table yi nga xamante ni moom la marchand ambulant yi yore woon, agent yu mairie yu Kër Massar daal di koy téye. Ñaari camion ñu daal di koy sol ba mu fees. Commerçant yi nag am njaaxare lool. Ñenn ci ñoom bëggoon a riposter, waaye nag mujj wut a antu ndax gendarmerie bu Kër Massar bi nga xamante ni mu ngi woon ci bërëb yi. Baye Fall di marchand ambulant di ñaawlu doxalinu mairie bi.
Sonn nañ lool, wax dëgg Yàlla, jaaxle nañ trop, mu metti ñu lool. Tey nag ñu defati benn affaire boo xam ne dafa tiis, gaare seeni camion di yeb bagage jàmbur yi di ko yóbbu. Bu doon sax gendarme yi ñoo ko yóbbu à la régal, ndax ñoom bu ñu la yóbboo seeni bagage, boo demee ñu jox la ko, danañ ko denc. Mais bu dee agent mairie yi ñoo ko jël, bu ñu àggee dañu koy taal wala ñu koy yàq.
Lu ni mel itam la jaaykatu légumes yi daal di dund.
Sonn nañ, ñoo ngi nii ñaari naataango moo ngi ne ñu jàpp ci biir oto bi.
Yi la soxna bàyyi ko fu nekk ngir daal di jaay si ci marché bu Kër Massar, daal di ñàkk seeni produit.
Ñoom nag ñu jàpp ne bërëb yi nga xamante ni fa la leen mairie bi bëgg a yóbbu dafa daal di enclavé loola.
Ñu dimbale ñu li lay war a suudu, utal ñu foo xam ne nag fii suñu ne teg leen fi dina lu raisonnable la ñu toog ci biir fu ñu ne nañu dugg, dañ fa def ay hangar, mais poulailler lañ fa def.
Commerçant yi nag di sàkku ci gouvernement bi mu daal di réagir ngir daal di dakkal lu ni mel. Seen mbëbën nag mooy ñu am bërëb bu mucc ayib ngir mën faa amal seeni activité. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu daal di jàll dem wutali Ndar, ca gox bi nga xamante ni fa la kalaateeg citerne essence ba fa ni jamono daal di am ba rotal fa ñaari bakkan démb. Aw tiis la fa dugal, waaye njaaxle ci askan wa ni bu nu sañoon kilifa yi diwaan ga daal di leen sulil lii di ay ancien citerne essence yu fa suulu. Ousseynou Diop ci wàllu reportage.
Ñu ngi ci quartier Sindone, fii la jëye ji amee ba ñaari taalibe ñàkk ci seeni bakkan. Ay jigéen di yërndu, ñoom ñu ngay xool mànd mi tëf ba nga xamante ni tey jile ñaari taalibe dañ ci mujjee ñàkk seeni bakkan. Ci beneen wet ga ay taalibe toog, ñu mel na ku jaaxle di xalaat seen moroom yi nga xamante ni tey jile dañu dëddu. Daara ja ci kër gi mbir mi amee, ñaari jigéen nekk ca wet ga, ñoom li leen tiital mooy mànd yi nga xamante ni nee nañu dañu sulu ci bërëb bu ni mel. Fatou Sow di ko dëggal.
Doon suñ sagoo gars yi ñëw détecté ko ñu xool.
Ñaata kër la ñu war a détecté nga yaakaar?
Bu alentour dex bi yëpp. Ñun ñu dëkk sa population si quartier bi amuñu sécurité, parce que lii bu xasoon bu indi beneen mën na am jéye bu gën a rëy.
Tidiane fekk si leen ci bërëb bu ni mel, moom sax tiit na ndaxte nee na fii li fi nekk ci ay mbànd yoo xamante ni ñu ngi xalaat ni mën na exploser dafa bare.
Bu doon sama sago loolu la ñuy def, nañ ñëw ñu détecté affaire bi, ndax lu nit ñi di wax, ku nekk di ko wax, quartier bi di ko wax, da ngay ñëw nga détecté. Presque ñu ngi ci 1000 habitants de. Waaw, bu dee loolu boor dex gi tamit, macha Allah, à peu peine lu mu bon am nañu 150 habitants.
Alima Niang moom li ko gën a tiital mooy école yi nga xamante ni ñu ngi ci bërëb bu ni mel, lycée Ahmed Fall ak école Marif.
Ñaari école, école Marif, école Ahmed Fall. Ba pare wax ma dara DJ Marie, xale yi bu ñu génnee, jigéen ñi góor fi la ñuy nekk di fo, di def ay jouer ay patin.
Jamono ji nag askan wi nekk ci quartier Sindone bu ñu nelawee du ñu yandoor. La ko waral mooy mbànd yi nga xamante ni nee nañu ci biir quartier bi la ñu ne. Te tey jile benn mujj ca fet ba faat ci ñaari taalibe. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou, jërëjëf. Fii ci Ndakaaru it ñaanu nu lu ni mel, waaye tiitaange ngi fi ci ñenn ñi sancee ci fu ci mel ni ay station d'essence ak seen i atelier ak yeneen. Am ci ñu dem sax ba sancee ci kaw raakolu saar bi nga xamante ni léeg-léeg ñu nemmee ko fenn fi ay senn senn ak yeneen. Doxale gi nag li ci gën a daal di ñaaw mooy dacaa am ñu ko yëgul sax seen yaram. Reportage Ndongo Ka.
Camion citerne bu def carburant bu nuy manœuvrer ci benn station d'essence bu nekkee ci yoonu Yaraax. Citerne bi ki koy dawal war koo gaare ci sortie cuve yi nga xamante ni moom lañu suul ci suuf. Tuyau bi ak yeneen jumtukaay yi mu àndal ngir ravitaillement bi nag, conducteur bi di ko branché ci sortie mbànd bi nga xamante ni moom lañu suul ci suuf. Ci lu soriwul loolu sax, ci ginnaaw station d'essence bi rek, lii di emprise u train express régional bi moo fa nee. Ci diggante miiru terre bi ak bu station bi nag, ay atelier menuisier bois ak tapisserie moo fa daal day sancee.
Fii moom defe naa quatre ateliers woo fi ne.
Ñi fiy liggéey nag ni barab bi xam nañ ni wóorul ndax ni mu bindoo. Birane Diop di tapissier.
Ñun dañ ko bañ, yoruñu courant sax, fi dañuy liggéey noonu rek sans courant. Mesure sécurité moo tax quoi, wóorul quoi tamit.
Li ci dolleeku te gën a doy waar moo di atelier yi fi nekk ci kaw rigolu Société africaine de raffinage bi nag lañ ko daal dee def. Mu doon nag ay tuyaux yoo xamante ni dafa daal dee màgget te léeg-léeg sax carburant bi siy jaar di ball di génn. Ousmane Fall amee fi atelier menuisier bois.
Ñun xam nañ fii si Saar yi am ñu ngi jaar fii pipeline bi de Sarr à port fii la jaar sa kawam la nekk. Bon, xam nañ loolu. Lii tamit, bon, station bi xam nañ ni fii ñun xam nañ li fi nekk.
Mu doon cocktail explosif boo xamante ni bés bu ne ñi ngi dund ak moom, waaye taxul nag mu daal dee yóbbu seen fit. Birane Diop.
Àdduna moom lépp risque la rek. Waaw, lépp moom da ngay calculer toujours.
Ñoom yi le menuisier ni xam nañ ni nag barab bi wóoratul, waaye li leen jaaxal moo di amuñu nag feneen foo xamante ni mën nañ faa dem sanc fa ngir àggale seen liggéey lu sori loolu sax ak li nga xamante ni saa su ne mën naa jur nag jéeya.
Ndongo kaju des ak askan wi wàllu kaaraangeem, dem ba fële di Ourossogui ak marché ba faak lakk ga fa woon 6 weer ginnaaw si centre commercial bu diwaanu Matam. Ba tey ji ñuy tiit rek dara daal di ca xew ci wàllu ko lakk ak wala ñàkkum kaaraange. Lu ci mën a am, jàpp leen ni boobaak léegi ñoom ña fa sance woon ñooy ñu ne di xaar 20 millions yu leen njiitu réew mi dig. Commerçant yi wi di lànk nag mairie baak fa mu leen toxale. Dañuy dem Matam fekki Ali Bandel ñoom.
Ay weer gannaaw lakk-lakk yu métti amoon ca boobu ca marché central bu Ourossogui, nga xam ne yàq na ay kanting yu bare bare, dara soppeekuwul file.
Ñi nga xam ne nag ñoo la njombe gi daloon ba léegi itam jotaguñu ci koppar yooyu nga xam ni yëgal nañu woon ni ne njiitu réew mi moo leen ko jagleel la. Xanaa ku nekk jéem nga sa pexe ngir kon reprendre, ngir kon mën a wéyal say activité. Mu waral yu xub wàllu ñi nga xamante ni ñoo bokk ci kuréel usager marché central bu Ourossogui di woo kilifa yi ñu gën a farlu ci karange marché bile. Omar Samb mooy seen njiit.
Marché bi, anarchie bi fi am, encombrement bi, jàpp naa ne maanaam du responsabilité commerçant yi, parce que commerçant amul autorité jël nit di ko may place ci biir marché bi, wala naa ko ñëwul toog fii wala jugal fee. Xaalis bi njiitu réew mi diggoon commerçant yi de, ba fii may waxee ñun jotaguñ. Fii la maire taxawoon ni président de la République joxe na 20 millions, mais 20 millions yi de, wax dëgg Yàlla, ba fii may waxee yow gisaguñ. Marché Ourossogui, bouche d'incendie lañ soxla ak installation yi gën koo saytuwaat, ñu defal ñu ay pavage ba bu nawet ñëwee ndox mi mën a génn.
Mu safaanoo lool ak bëgg-bëgg maire Ourossogui, commerçant yi bokk ci marché central bi ñu ngi wéy di dumoo yi, maanaam lank ni bu kenn toj seen marché bi le.
Waaw, mais marché bu bees buñ tabax 2007 mu nga ne da nga koy toj, wax dëgg Yàlla loolu xel nangu ko, parce que Ourossogui war naa mën am ñaari marché ba ñetti marché. Léegi yow noo koy tojee? Nga jël ay bâche, maanaam ni da nga fay dugal ay nit ak Fuuta gi ni muy tàngee, loolu xel nangu ko. Te fii daal bâche ne ñun commerçant yi bu ñu ko joxoon ñun mën nañ ko tabaxal suñu bopp te mën nañ ko def.
Dundu baa ngee wéy kon ci marché bu gën a mag ci région bu Matam, foofe nga xamante ni jaaykat ak jëndkat ab danger bu rëy la ñuy dund saa su ne. Te itam ñu yokk ci tant yooye nga xam ni mairie Ourossogui moo ko fi déployé. Tey ji kat dañoo soppeekuwaat ab daral, ndaxte xar yeeg jur gi ak seen ay teefanke ñooy liggéey ci suuf. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
RFM, rajo askan wi.
Bambey, wàllu njàng mu kawe meeg syndicat SAES ba fa ci université bu Bambey, université Alioune Diop, ñoom nag daal dinañu dakkal grève ba ñu sumboon boobaak léegi ginnaaw ab assemblée générale. Dàqunu xalaatu sumbaat grève boobee 28 ci weeru février bi, bu fekkee ñu ne kilifa daara ji di recteur bi la mu diggee ak ñoom gisuñ koo ki gët. Dañu ci ànd ak professeur Issa Samb, mooy coordonnateur bu SAES Bambey. Ñu teewlu ko Babacar Diouf.
Nation bu SAES bu université Alioune Diop de Bambey tey ci seen assemblée générale bi ñu amoon ci 8 février 2023 pour saytu seen plateforme bi ak évolution bi ci am, ñu seetlu ni lu jum ci mbirum recrutement yi, gis nañ ni notification yi génne nañ ko, lancement processus pour remplacer ñu retraité aussi génne nañ ko. Ñu seetlu ni amélioration de conditions de travail yi ñu waxoon, gis nañ ni kat université ba commencé nañ di ko fa doxal. Ñu seetlu ni aussi que fiir bi nga xam ni moom lañ bëggoon bu 2022 bi ak 2023 bi, enveloppe bi ñu teg ko mu war a nekk, loolu nu am na ay avancement ñu koy rafet. Ñu seetlu ni nga xam ne infraction yi nga xam ne mooy amphi 500 places yi, gis nañ ni installation électricité bi def na, gis nañ ni raccordement électrique bi def nañ, gis nañ ni presque mi ngi ci ay finition. Toilette yu ñu doon demandé aussi, gis nañ ni construction bi commencé nañ ko ak mi ngi avancé bu baax. Loolu nag bi ñu ko seetloo, ñu gis ni am na ay points yu avancé. Coordination bi tey dafa décidé ni kat dañuy arrêté mot d'ordre bi, continuer liggéey bi. Mais nag coordination bi aussi mi ngi yëgal ni fii ba le 23 février 2023, suñu gisee ni yeneen point yi nga xam ni lu sa mel ni conseil d'administration bi nga xam ni am na ay porte yu nu jox, mais nag pareegul. Coordination bi su weesoo le 28, point yooyu dara lu si wàññeeku mbaa lu si amul, dina delluwaat arrêté mboolem activité pédagogique yi mu doon def administratif.
Professeur Issa Samb bu université bu Bambey. Ci tolluwaay grève ba ñu fa sumboo nag lañu gis ne saafara ci lenn ci seen i jafe-jafe ak la ñuy xaar leneen ne saafara ci ba tey seen i ñaxtu. Leneen ci xibaaru RFM, jàpp leen ni ndaw yi nga xamante ni ñooy yu Pastef yu ñu tegoon loxo keroog ca kër góor gi, cité kër góor gi fii ci Ndakaaru, 2 fan ci weeru février, jamonoy àtte Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ginnaaw seen jaar ci kanam procureur, daal dinañ def mandat dépôt, maanaam jàllale ci kaso bi. Bu nu sukkandikoo ci kenn ci seen i avocat, ëllëg ci àjjuma ji la seen ab àtte. Diwaanu Thiès am gan, njiitu réew mi président Macky Sall démb la fa yegg ci ngoon, teeru boo xamante ni mbooloo mu takku lool ñoo ko fa daal di teeru ca diwaanu Thiès. Responsable APR yeeg Benno Bokk Yaakaar yëpp fu waay mën a féete ànd joxante loxo ngir teeru gan googe ñu am di président Sall. Ñu dem Thiès ak Cheikh Anta Diop.
Képp kuy responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar ci diggante Thiès ak Tivaouane, ñoom ñëpp nekkoon benn, dikkoon fii ci Thiès doon teeru njiitu réew mi Macky Sall. Daanaka militant yi dañ ko doon jaayante, ku nekk di yëkkati banderole ki tableau ngir ñu mën a fës.
Macky avec Macky ak Ablaye Dieng Macky.
Mu nekk mbégte ci Diop Sy di maire ab Tivaouane.
Affaire bi dafa bouché, kenn mënu avancer. Kon vraiment ñu ngi kontaan si mobilisation nit yi, di wax nit ñi jërëjëf. Bi ñu calculer nombre de cars yi ñu indi, 318 cars la ñuy indi actuellement.
Président Macky Sall nag dikkee Li ko dagge lycée Malick Sy ba promenade des Thiessois, def nañ fa daanaka 2 waxtu. Ñiy bootu ci waa réew mi, Idrissa Seck, Abdoulaye Dièye, ministre Pape Amadou Ndiaye, ku ci nekk wone na moom doole ji moo ko yor.
Kuy Thiès waa génn daal di koy sargal, wan ko ne que li mu bëgg ci Thiès, waa Thiès tamit commencé nañ koo gis. Yàgg nañ nag muy def, gisuñu ko, mais tey alhamdulilahi rabbil alamin, Thiès waa yëpp bokk ndey bokk baay génn noo xàmmee too ku bokk kii.
Mëgey Boy di maire Xombol na nag dafa am bàkk bu bees bu ñu fësal ngir jàppale président Macky Sall.
Concept bi mooy xàll yoon, xàllal Macky Sall pour étape yi ñëw yëpp yu mu ci soxla ñu gunge ko ci bu baax avec force et détermination, maanaam fulla ak fayda. Du wax lu ñaaw, du wax lu teggi ndawal.
Mbooloo mi dikkoon fii ci Thiès doon teeru njiitu réew mi bari woon nañu lool. Fu nekk waaye jóge woon na fa ci département bu Thiès ak Tivaouane ba ci dëkk dëkkaan yu gën a ruqe ci diwaanu Thiès ngir teertu njiitu réew mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Gannaaw sëñ Cheikh Anta Diop, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Diagne, gaawal gaaw wuti parcelle ca Thiès, Cheikh.
Ah, dana ca baax nag. Dem naa ba inspecté corniche ba.
Waaye nag Na nga ko jël ci anam yu jaar yoon.
foofu macha Allah. Ah kay, ah kay.
Jërëjëf Diagne, ñu tàggatu boog.
Aïcha, dañu koy daal doore wàllu football ak Coupe d'Afrique des Nations bu ñu daal di jagleel équipe nationale junior yi. Yëf yi nag danañ ko amal ca Égypte. Sénégal nag ma nga ca wàccaay gi, ñoom sax jamono gi ña nga ca Tunisie. Danañ fa amal ñaari jongante xarito. Bu njëkk bi 11 ci weeru février seen digg ak Tunisie, ñaareel ba ba tey seen diggante ak Tunisie 14 ba tey ci weeru février. Laata nag ñu wutali Le Caire, foofu nag dañuy daal di amale googule compétition de Coupe d'Afrique des Nations moins de 20 ans yi. Ci équipe bi nga xamante ne nag daal ni leen jël ngir ñu représenté ñu, 26 lañu. Ñeent ya nag ñoom bokk nañ ci championnat d'Afrique des Nations bi weesu woon te Sénégal jëloon ndam li. Ñu ànd ak Youssouf Bodian.
Ci ñeenti joueurs yooyu le, ñaar ay titulaire la ñu woon ci équipe nationale locale ci CHAN bi ñu génn ca Algérie, donte sax ay ndaw lañu. Kenn ki mooy Lamine Camara, milieu de terrain offensif, am 19 at, daal di nekk titulaire ci match Sénégal yi yëpp. Joueur Génération Foot bi jaar Casa Sport daal di dugal benn but ci compétition bi, waaye jot na fa raté penalty. Waaye li ñu gën a jàpp ci kii juddoo ca Diouloulou ci département bi Bignona mooy taxawaayam bu mucc ayib ci milieu de terrain bi, di jàppale équipe bu baax a baax ndax mu am ay occasion. Taxawaay bu tax sax ba Lamine Camara am ñetti trophée homme du match, rawatina ci final bi, daal di bokk ci 11 type bu CHAN bi. Lu weesu équipe nationale locale, moom Lamine Camara jot na joué ci atum 2022 ci équipe nationale U23, tey mu bokk ci U20 yi. Ca Égypte dina nekk ci wetu ki mu bokkal club ci Génération Foot di Pape Amadou Diallo, am 18 at, duggoon comme remplaçant ci match bu njëkk bu Sénégal ci CHAN bi. Ci ñaareelu match bi mu daal di am place titulaire. Noonu la fi demee kon ba compétition bi jeex. Ci côté gauche attaque bu Sénégal, mu daal di sonal lool latéraux adverse yi. Mu nekk tamit sénégalais bu njëkk bu dugal ñaari but ci CHAN. Moom Pape Amadou Diallo moom it bokk ci 11 type bu CHAN bi, miin lool équipe nationale U20 ndax bokkoon na ci joueur Sénégal yi gagné tournoi UFOA zone A bi amoon ci weer septembre bi passé, suñu diggante Gambie la woon ca Nouakchott. Ci sélection bi, Malick Daf daal di tànn tamit ki di Djibril Diarra, am 18 at, di milieu de terrain bu Génération Foot, moom it remplaçant la woon ci CHAN bi. Statut boobu tamit le Mame Libaas Lay Ngom amoon ci CHAN boobule, moom mi am 19 at, amoon sax carton rouge bi ñuy jongante ci ñaareelu match bi ak Ouganda. Attaquant Guédiawaye Football Club bi kon dellu si ci demi-finale yi suñu diggante ak Madagascar ak finale bi suñu diggante ak Algérie. Ci ñaari match yëpp mu nekk ci remplaçant.
Youssouf Bodian. Ñu daal di dellu ci CHAN bi nga xamante ne Sénégal moo ko daal di gagné ci fan yi la weesu woon. Kenn ci ñoom ràññeeku ci loolu moo di Ousmane Diouf, di défenseur central. Moom nag gannaaw ba yëfi yeexee daal dina am contrat ca Al Hilal ca Soudan. Ci diirub 4 at la daal di kon bokk signé ci diggante ba équipe boobu nga xamante ni moo di championne en titre bu Première Ligue bu Soudan. Moom nag jaar-jaaram ka ñu koy nettali moo di ka doonoon kii di entraîneur am, moo di Cheikh Meng, ci jamono bi nga xamante ni moom Ousmane Diouf ma nga nekkoon ca centre de réinsertion sociale Talla Meng nekk fi nii ci Kër Massar Cité Bakka. Ñu déglu.
Toujours centre bi moom ci affaire sociale lay dox, parce que boo seetee xale yi sax duñu fay. Ousmane daanu fay, dafa daan ñëw comme yeneen moromam di entraîner ci biir centre bi, jàng football pour mën a ëllëg mu mën a réaliser ay rêve am. Bi muy nekk xale, Ousmane dafa amoon li nga xamante ni moom la ñuy wax esprit de vaincre, maanaam dafa nekkoon nit koo xamante ni dafay bëgg di gagner, dafay xeex ci biir terrain. Bu ñu nee xeex ci biir terrain, moom mooy day toujours dimbali ay coéquipiers ci biir terrain bi, marquage et tout, di yuuxu. Et boo seetee sax, man li ma ko doon gën a joué loo, c'est six milieu terrain. Ci Bi laa ko daan ëpp li ma ko daan teg. Bi mu demee ba nekk mag sax, daanaka bay des junior senior ci nawetaan bi, ci la ko coach suñu naan Sadio, nga xamante ne man sax moo ma yar, doon football loo ak les fois et tout. Donc c'est un joueur boo xamante ni il est polyvalent, foo ko teg mu football, parce que dafa am talent, am réflexion de jeu et surtout la puissance daf ko mës a am. Relance am aussi benn la. Donc loolu dafa yàgg ci moom, dafa nekk nit koo xamante ni day xeex ci biir terrain bi, am benn rage de vaincre, am benn courage. Boo gisee, boo ko mënee ci score sax, da ngay gis mu xawoon énervé wu tuuti. Yàgg nañu am vraiment gëm-gëm boo xamante ni dina mës a sori ci football, parce que boo yaree xale, nga gis muy évoluer rapidement, nga gis tamit màggam gaaw, nga gis muy entraîner normalement, nga gis talent bi nekk ci moom. Donc bu yeggee benn niveau bi, du la peut-être keneen lay impressionné ku ko xamul, mais man mi nga xamante ni suivre naa ko, topp li nga xamante ni mooy carrière am, su ma demee ba gis ko tey mu nekk ci équipe nationale bi, man dama ne fii sax du fi mu war a yem. War na mën a dem ba intégrer équipe nationale A bi, war na mën a dem bay football club yu mag yi, ainsi de suite, parce que gosse la boo xamante ni dafa am talent, gëm na li muy def, bëgg na ko, xam na fu mu jógee, xam na fi mu jëm.
Voilà, mi ngi noonu. Ñu daal di wax ba tey ci wàllu final, ci wàllu football plutôt, ak lii di Coupe du monde des clubs ñu koy amal foofule ca Maroc. Jàppale nag affiche finale bi diggante Real Madrid lay daal di doon ak ñi di waa Al Hilal bu Arabie Saoudite. Démb nag Real Madrid, gannaaw bu mu doon jongante ak doomu Égypte yi di waa Al Ahli ci wàllu lii di match googule, ñoom ñoo ca dal di am ndam 4 bal ci 1. Seen but nag, waa Real Madrid ko dugal moo di Vinicius Junior 42e minute, Valverde 46e minute, Rodrigo 92e minute ak Sergio Arribas 98e minute de jeu. Na ma ko waxee nag, danañ tas ak ñii di waa Al Hilal bu Arabie Saoudite, ñoom mi nga xamante ni jotoon nañu am ndam ni ki bërki démb seen diggante ak doomu Brésil yi di waa Flamengo. Ba tey ci jëm ci wàllu football, waxtaanee bi la yoon lii di Coupe de France, ñu ngi doon amal lii di huitième de finale yi. Démb nag ñii di waa Olympique de Marseille dal nañu def ab jaloore ci Vélodrome, seen dëkk. Mujj nañu am ndam seen digg ak ñii di waa Paris Saint-Germain 2 bal ci 1. Ci natt daal, boo xoolee lu tolloo ko 10 jongante ngi nii, Olympique bu Marseille jot woon gagné ca dëkkam ñii di waa Paris Saint-Germain bu Lionel Messi mi nga xam te ni moom itam démb jotoon na football waaye furas.
Mu ngoog seen Cheikh, jërëjëf.
Ak Guèye.
Ñu dalal Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Dakar Music Expo alxames ji lay tàmbali diirug 3 fan. Dakar war a doon capitalu musique ci Afrique. Ay acteurs yu bëri yu yëngu ci wàllu industrie musicale bi ñu leen di xaar ngir ñu mën a teewee ñeenteeli édition bile. Amal nañ ci beneen conférence de presse ni ki talaata ci ngoon ca centre culturel Blaise Senghor. Teewee na ko Boubacar Dieng.
Dakar di doon capitalu musique àdduna wërngël këpp diiru 3 fan. Bi leen ndaje nag dem ba nga xam ni kenn mëntu ko wuute, mu di Dakar Music Expo, doon ab vitrine boo xam ni artistes yi dañ ciy jaare nit ci gën leen a xam. Ngir ñeenteelu édition bi nag, ñu ngi si waxtaanee li nga xam ni moo aajo wook musique Sénégal, ñu dugal ko ci xarala yu yees yi ngir waykat yi gën see gis seen bopp. Doudou Sarr moo initié bile événement.
Dañu seetlu ni daanaka bu yàgg cassette lañ doon déglu wala CD. Léegi musique bi yëpp wala création bi yëpp ci téléphone lañ koy déglu, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Naka la ñu mën a def ba loolu artistes yi ni ñuy def ñu jariñoo ci, ak naka lañ mën a def? Parce que gis nañ ni léegi artistes yu bëri mën nañu créer, posté, wane, àdduna bi yëpp gis ci. Waaye li ñuy wane, est-ce que ñu ngi ci jariñu? Est-ce que mi ngi leen di indil koom? Est-ce que mi ngi leen di indil xaalis?
Lii nag, ngir ñu yegg si faaw daal ay xeltukat ñëw si indi ay waxtaan jëm si mbir mi.
Loolu ci li ñu bëgg a waxtaanee la. Am nañ ci ñoo xam ne am nañ ci ay xalaat, am nañ ci ay solution. Looloo tax ci wàll woo nekk ngay gis professionnel di daje di waxtaan ci seen secteur, naka la ñuy indee ay solution yu bees.
Ay téeméeri téeméeri artistes ñu ngi leen di xaar ci Dakar Music Expo bu atum 2023 bi lee. Wante li am ba des mooy artistes yi ñu ngi sàkku rek ci kilifa yi ñu gën leen a dooleel ci yile xeetu ko ndaje, maanaam gën a dooleel li nga xam ne moo di industrie culturelle fii Sénégal.
Lancement officiel bi nag daañu ko amal kon tey si ngoon bu 20h jotee ca Institut français bu Dakar. IFAN moom daal dina présenté ni kii démb ay téere benn yoo xamante ne ay histoire la, waaye itam ay léeb ngir gone yi. Collection bi ñu ngi koy tuddee Léebal ma. Ñu daal di ko bind ci wolof, pulaar, séeréer, jola, mandeng ak soninke. Benn pàcc ci xaalis bi nga xam ne mooy tukkee ci njaayum livre yooyu le daanu ko dugalaat ci biir IFAN. Bu ko defee Bu ko defee ñu mën a financer seeni recherche. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benn dëkk ñaari gaar di kees gi xar ñaar démb ba fu ne aw ngàll féete fa mooy li yéenekaay yi xëy féetewoo. Ñu féete ji ak L'Observateur mi ñu xamal ci xëtamu njëkk ne Macky Sall démb ca kees dafa meloon ne mburu ak sow. L'Observateur nee nañu président nee na li am démb ca kees mësee su koo gis fenn. Picc ya garab yi kay seddaraay sax génnoon nañu teeru ji ko. Journal bi nañu bi 4 heures ci ngoon di jot, avenue du Camp ba ca kees feesoon dell ak mbooloo la def. Fu waay toll yi dégg sabar yi, musique bi di jollee fu nekk. Responsable politique yi ci dëkk ba, ku nekk ci ñoom ñëw ak say militant ngir teeru président. Moom président, journal Les Échos mi ngi ñuy xamal ne xol ba sedd na démb. Dellu na fa rafetlu ab àndam ak Idrissa Seck. Bi président Macky Sall duggee ca kees war a dem ca gouvernance ba, yéenekaay bi nee nañu def na lu mat 3 waxtu ci diggante bi ndax amuloon fu mu mën a jaar. Vox Populi nañu Macky Sall yaram wi daw na démb ca kees bi mu gisee mbooloo mu bari mi ko teeru doon daw di ko topp. Fa la waxee ne li ma gis fii ci kees dal na samam xel. Le Témoin nañu kayoor gi yëpp a daggoon defum diiraan teeru ji président. Soleil national di ko dëggal ba bind ci xëtamu njëkk ne bi Thiès dee dalal démb président Macky Sall, foo sànni mbàtt mu tag ndax nit ñu bari. La si ne kay tudde ko mobilisation triple XL bu ñu defal président Macky Sall démb ca kees. Le Quotidien nañu accueil bi xumboon na te dagan, mbooloo ma di walwali, dëkk bay jax-jaxi. Responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Thiès, ku nekk di fësal boppam ak di wane leadership am. Ñi fa fës la mandat nee nañu bari nañu. Bokk na ci Abdoulaye Dièye, directeur général AIBD, mi président Macky Sall woo ci biir nit ñi dugal ko ci watam. Bokk na ci waa coalition républicaine Sàmm Suñu Réew di ñoom Pape Modou Fall. Bokk na ci maire bu Mbour, directeur général bu ADM Cheikh Issa Sall mi fa mobilisé lu rëy, boole ko kit validé li mu duppee deuxième quinquennat bu président Macky Sall. Source nañu Mamadou Thiaw, maire bu Tassette, directeur général bu PNDL, moom it kenn demul mu des ci accueil ba. Li mu indi ci mbooloo moo yëm ñu bari te nag da koo yàgg a waajal, ndax ci fan yi ñu weesu dajale woon na lu mat 300 chauffeur ca kees ngir ñu waajal nganu président Macky Sall gi. La xew démb ca kees, La Tribune li mu ci gis mooy mobilisation bu ñu def ngir xàllal Macky Sall yoonu troisième mandat. Source nañu dëkk ba di kees moom la Macky Sall bëgg a tegaat loxo. Ci ko fay xaar ak yañ ko fay xaar, Sud Quotidien nee nañu chemin de fer bi ci la bokk, ndax saxaar gi dana déqeeti ca kees. Journal Sud mi xëy di laaj loolee, mi ngi ñuy wax ne lépp ngi aju ci lancement travaux yu ligne chemin de fer Dakar Tamba gi ñu fay amal ak liggéey ya ñu fay def. Mburu ak soow, mburu mi di Idrissa Seck ci xët mu njëkk journal L'Info. Moom njiital Conseil économique, social ak environnemental ma nga fay leeral yu bari, lu ci mel ne li sabab ab àndam nga Macky Sall ba ci wax statut chef de l'opposition bi. Ci moomi li mbir, Idrissa Seck ma nga fay wax ne li am moo di ñi fare ci opposition bi bëgguñu woon ma doon chef de l'opposition, ndax chef de l'opposition dafa waroon a am budget bu toll ci 2 milliards jàpp 4. Nee na fayit jeunes yi li ñu bëggoon mu di ñuy wàcc ci mbedd yi di manifester, loolee du woon xalaat, ndax am réew boo amee yéene jiite ko doo ko taal mbaa nga koy yàq. Grand Parti, njiitam di Alaaji Malick Gakou xëy na di waxtaan ak wàll Observateur. Ca waxtaan wa ma nga fay wax ne Grand Parti du parti buy dox ci gis leen ma mbaa ci bopp sa bopp. Nee na fayit moom Alaaji Malick Gakou tey la gën a taxaw ci défendre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak premier ministre Amadou Ba, la Sénégal gis na ne masla baak rafetal bi amoon ci seen diggante jeex na. Avocat yu Ousmane Sonko yi si siroon chambre d'accusation ngir bëgg mu neenal dogal bi ñu jël jëm ci jël coowal Sweet Beauté yi yóbbu ko ca chambre criminelle atte ko fa. Libération nee nañu tey ji 10 heures ci yor yor ci la ca chambre d'accusation di wax la mu ca dogal. Source A gis ne bëgg a gagner temps loole rek a tax avocat yu Ousmane Sonko yi yóbbu woon ab recours ca chambre d'accusation ngir doon sàkku ci moom mu annuler ordonnance bu juge d'instruction bi yóbbu coowal mbës mi ca kanamu ëtt atte bi ñuy atte def ko ci giraawaale yi. Giraawaale gu jur musiba mba bokkumba gu rëy moo am démb ca Ndar. Ubbi L'Observateur, benn cuve carburant boo xam ne yéenekaay bi nee nañu ca jamonoy tubaab bi ca la ñu ko suuloon ca dëkk ba, cuve boobee moo kalaate explosé démb ba faat fa ñaari taalibe.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Ecobank, Malaysia UMO, Soumari.com, Savon de Marseille Alfi ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba yeeg RFM. Thiès sëlëbe yoon ab xol ak xel yu ca bari jamono yi, capital ab Sénégal, diirëb 3 jàpp 4 ci fan yu fa président Macky Sall di def ne ak ngan. Démb mbooloo mu takku teeru ko fa lool ak bennoo ci biir bennoo, ñu gis ko fa ci responsable yi lëngoo ci ganale gi. Tey ji ci activité yu président Macky Sall ci Thiès dina ci bokk lu jëm ci wàllu conseil présidentiel, di ndaje moo xamante ni moo koy jiite bu 10 heures ngir lépp luy gën a suqali Thiès.
4 waxtu ci ngoon ab conseil des ministres. Penco gi RFM ci kanam tuuti sax dañuy dellu ak Thiès ak li nga xamante ni mooy ëllëgëm, ànd ak directeur général bu AGETIP. AGETIP ak ay projet maki chantier ca Thiès it, naka noonu xëy yu mu fa baaxee ndaw yu diwaanu Kajoor. Xibaar yi bokk na ci it guddi gu njëkk ñu def ci kaso bi ndaw yu Pastef yi ñu tegoon loxo ca cité Kër Góor gi fii ci Ndakaaru keroog àtte bu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Seen ak jaar ci procureur la mu jur mooy mandat dépôt di dugal ci kaso gi. Ëllëg ci àjjuma ji la àtte bi. Leneen ci xibaar mooy lii di mbàndam essence ma kalaate ca Ndar, rotal fa ñaari bakkan, jur na tiis ak naqar foofe, njaaxle na ko noonu ba fii ci Ndakaaru, naka noonu ci yenn ci bërëb yoo xamante ni service yenn fa daal di sanc ay atelier ki mbaar ak yeneen daa jege lool station essence yi, ba ci ña sancee ci kaw raakoolu saar bi ci Yaraax. Ca lanu ci gis mooy ñenn ñi dañuy xëy di dem ak dikk ci lu nu yëgalul seen yaram. Yàlla na borom bi def jàmm, waaye ndimbal da cee fekk loxol borom. Ñu gën a baxel wàllum karange. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal.